Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Abdou Mbow, di akub personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, di akub leader ci biir parti politique bi ñu dippee APR, biral na ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale ci jëmm son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye tamit biral na ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale ci kii di Ousmane Sonko, di njiitalu parti politique bi ñu dippee Pastef. Si li ni mel, bu ñu sukkandikoo ci kii di Abdou Mbow, ne lu leer ba am moom mooy que ne ci moment bi nga xam ne population sénégalaise bi ñoo ngi dund ay situation yu critique, te lu ko daal di jur moom mooy situation économique bu catastrophique bi nga xam ne depuis bañ falee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey moo ngi ci bopp réew mi. Ne moom ak kii di Ousmane Sonko daal dinañ fi am 2 at yoo xam ne kenn mënu laa joxoñ akub réalisation buñ daal di amal. Te ne actuellement, ginnaaw ba leen Sénégalais yëpp yaakaaree ngir ñu daal di leen di jëlee ci situation bi ñuy daal di dund, ne ñaar ñooñee taluñ leen, waaye ñoo ngi ci akub politique politicienne. Ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye actuellement lenn rek moom moo nekk ci boppam, te moom mooy naka lay fexee bañ daal di koy falaat président de la république ci réewu Sénégal. Ne li ni mel moom moo sabab kookee fàtte lépp di samp aku parti politique, daal di nekk moom ak ay militants ak ay sympathisants di dox rien que pour ñu falaat ko ci réew mi ci atum 2029. Ne ci même waxtu boobee, kii di Ousmane Sonko mi nga xam ne moom moo àndoon ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy joxoñ Sénégalais yi ngir ñu daal di koy fal, ne kookee moom en tant que njiitalu parti bi di Pastef leen rek la daal di tal, te moom mooy lancement de vente de carte membre daal di koy jëmale ci waa parti boobee. Ne lu leer ba am moom mooy que ne du son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di kii du Ousmane Sonko ñoom ñoo tal population sénégalaise. Nee nag moom leen rek moom moo koy daal di jaaxal, moom mooy sénégalais yi nga xam ne dañ leen a daal di fàtte ba noppi daal di leen di bàyyi seen bopp. Ne tamit benn appel lay amal daal di ko jëmale ci population sénégalaise bi, te moom mooy que ne ñooñee daal di reconnaître que ne dañoo juum ci tabb bi nga xam ne moom lañ tabb son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te bu ñu amalee li ni mel, dinañ xam que ne kii di Ousmane Sonko moo leen ko tabb loola, te kookee du tànn lu baax. Donc moom it mënut a daal di incarner leadership. Nañ bàyyi ñooñee ñëpp dellu si waat ci parti bi di APR, ndax ne ñoom dañoo ñëwaat pour daal di reconquérir pouvoir bi, delloowaat Sénégal ci atu bànneex ak prospérité bi nga xam ne moom la nekkoon ginnaaw ba fi kii di Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. Ginnaaw li ni mel, kii di Thierno Bocoum, di ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, biral na ay kàddu daal di laaj kii di Ousmane Sonko 19,4 millions yi nga xam ne moom la doon dépassé bés bu Yàlla sàkk ginnaaw bañ koo fale woon mu daal di nekk premier ministre ci réewu Sénégal, te ne xaalis boobee ci caisse noire bi la ko doon jëlee. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Thierno Bocoum, ne kii di docteur Abdourahmane Diouf, di akub ministre ci gouvernement bi, moom moo génn daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di Ousmane Sonko chaque semestre dañ ko doon jox ci lu tollook 1,77 milliard de francs CFA, te ne année bi 4 semestre moom moo ciy daal di am. Ne li ni mel lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko si 2 ans yi nga xam ne moom la fi jot a daal di nekk premier ministre ci réewu Sénégal, daal dina fi dépassé si lu tollook 14,6 milliards de francs CFA. Te ne 14,6 milliards de francs CFA yooyee, boo ko xaymaa ci bés ci 2 at, dalay jox 19,4 millions de francs CFA bi nga xam ne chaque jour kii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu fi nekkee woon premier ministre, da ko doon dépassé. Nee na kii di Ousmane Sonko na daal di génn daal di wax sénégalais yi fan la dugal bés bu Yàlla sàkk 19,4 millions de francs CFA yooyee mu daan dépassé ginnaaw ba mu nekkee woon primature. Ne kii di Ousmane Sonko chaque jour moom mooy jaay jub ci bëtu sénégalais yi, di oote akub slogan dippee ko jub jubal jubanti. Ne donc kookee war naa daal di génn daal di leeral transparence daal di koy jëmale ci fonds politique yi nga xam ne moom lañ ko dénkoon ginnaaw ba mu nekkee woon primature. Te ne kii di docteur Abdourahmane Diouf moom moo amal révélation yu rëy yooyee daal di koy jëmale ci jëmm kii di Ousmane Sonko. Ginnaaw li ni mel, kii di Moussa Sow, di aku personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, di coordinateur national ci biir parti bii di APR, biral na ay kàddu ŋaañ daal di koy jëmale ci jëfinu yenn leader yi nga xam ne dañoo daal di nekk ci biir parti boobee di APR. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Moussa Sow, ne ay leader yu bëri yoo xam ne ay ancien ministre lañ ak ay ancien DG ci régime président Macky Sall, te ñu daal di bokk ci parti bii di APR.
Ñoo ngi dox ci di créer ay mouvement yoo xam ne ay mouvement parallèle lañ yu bokkut ak parti bii di Pastef. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee lu ñuy daal di layalee seen mouvement yooyee ñuy créer ba noppi daal di wax que ne ci parti bii di APR lañ daal di bokk, dañuy daal di wax que ne kii di président Macky Sall moom moo leen jox aval, moom moo leen jox autorisation ngir ñu daal di samp mouvement yooyee. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne dañuy tiiñal kii di président Macky Sall, waaye kookee digalul benn ancien DG wala benn ancien ministre mu daal di amal jëf joojee. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne seen règlement intérieur bu nekk seen biir parti boobee di APR mayewut li ni mel benn yoon, mayu ko benn leader, que nga nekk ancien ministre, que nga nekk ancien DG, amoo droit daal di amal li ni mel. Te nee lu leer ba am moom mooy que ne parti bii di APR du toog di seetaan loolee di gën a wëy, ndax ne ñu bëri si ancien ministre yooyee ak ancien DG yooyee dañoo am aku calendrier caché boo xam ne dañoo bëgg a doxal ndànk-ndànk seen ay mouvement politique te bëgg a jëlee ay essence ak ay nit ci biir parti bii di APR. Te ne loolee moom moo sabab ñuy daal di samp mouvement yooyee. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne parti bii di APR na mën naa jël ay mesures daal di koy jëmale ci jëfin yooyee nga xam ne ay ancien ministre ak ay ancien DG yu bokkoon ci régime président Macky Sall ñoo koy amal ci biir parti bii di APR. Ginnaaw li ni mel, kii di Samba Ndiaye, di aku personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, di maire bu Ndofane, daal di bokk ci coalition Diomaye Président, biral na ay kàddu ŋàññi daal di koy jëmale ci jëmm kii di Mimi Touré mi nga xam ne moom mooy coordinatrice ci biir coalition boobee. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Samba Ndiaye, ne moom akub leader politique la boo xam ne dafa affirmé wu nekk leader politique boo xam ne élection bu jotee day daal di gagné ay goxam. Nee nag moom bokkut ak kii di Mimi Touré mi nga xam ne depuis ba muy politicien ba tey kenn mësu koo gis mu gagné ci ay élection. Te ne défaite bu rëy bu mu gën a daal di am moom mooy élection législative liñ daan amal ci atum 2022, te kii di président Macky Sall joxoon ko moyen bu rëy ngir mu daal di gagné coalition Yeewu Askan Wi. Te ne ñooñee dañ koo téye woon daal di koy gagné presque, ne benn député rek la mujjee gagné opposition bi. Te mu ne pour lu ni mel daal di am, kii di Pape Diop moo mujj woon a dem daal di fekk ji majorité gouvernementale bi. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Mimi Touré ëpp ko akub légitimité ci pàccu politique. Ne li ni mel moom moo sabab kii di Mimi Touré lu muy sàkku ci leader yi nga xam ne dañoo bokk ci coalition Diomaye Président ngir ñu daal di signer ay documents ngir mën a daal di adhérer ci parti politique bu bees bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di samp. Ne moom nangu woo daal di signer benn document boo xam ne daa war a jaar ci kii di Mimi Touré ngir daal di bokk ci parti bi ñu dippee Kiiraay, di parti bees bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di samp ci réewu Sénégal. Nee lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxul kenn mu daal di jaar ci kii di Mimi Touré ngir intégrer parti politique bu bees bu daal di nekk ci réewu Sénégal te mu daal di ko fiy samp tout récemment. Kàddu yi ni mel la kii di Samba Ndiaye daal di biral, daal di koy ŋàññee kii di Mimi Touré. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.
Sant ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.